Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, te ñaan suñu borom mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci moytandiku yi nga xam ne da yàq diine ak bakkanub doomu aadama ak alalam akub deram. Xam ngeen ne bokk na ci li lislaam dajale muy sharaa yi nga xam ne ñoo jóge ci kaw asamaan ñëw ci suuf, ak li nga xam ne ak farlu doomu aadama ci la sun boroom dogale loolu. Moo waral jëmm ju ci nekk mu war a wattu diineem ak bakkanam akum xelam akub deram ak alalam. Noonu mu koy wattoo nag ni lay koy wattoo ci mbokki jullitam yi nga xam ne ñoom la bokkam di dund. Xam nga nit ki munta dund ci lu dul juróom yooyu ma wax, ñu tudd ko ad-daruraat al-xamsa wala al-kulliyaat al-xamsa. Benn bu ci nekk mu xam li tax Yàlla sàkkal ko ko ci jëmmam ba man koo wattu wattu gi nga xam ne moom la sariatul l'islam santaane. Wattu googu nag weesuwut fexe ba lépp loo xam ne da yàq sa diine wala mu di ko alag nga moytandiku lool. Ca moytandiku gi ca gën a foor mooy jëf li Yàlla santaane, waaye di moytandiku li Yàlla tere. Moytandiku gi nga xam ne tamit moom la jullit bi di moytandiku gàkk-gàkk yi nga xam ne mën naa yàq diineem. Te diine jooju li ngay dégg yépp al adyaan asamawiya, diine lislaam mooy jënn diine joo xam ne moom la Yàlla def diine. Inna diina inda Allahi al islam. Diine jooju ñu Yàlla talal nag, la ci war mooy ñu sàmmanteeb ay manahijam, mooy fim ñu orienté jëmee ñu jëm fa. Li sharia santaane ngi di ko def, waaye lim tere ñu di ko moytandiku ba bañ caa tabbal suñuy jëmm ci diirub suñuy dund, moo xam lu ñu yëngatu la wala loo xam ne du ak yëngatu ci ñun. Suñuy nokket ñu di ko nokki ci lu neex Yàlla. Bokk yi, am na barab yoo xam ne ku fa nekk di nokki, la ngay nokki neexul Yàlla, te nokk gu ci nekkit trésor la boo xam ne mën nga cee gañe lu baax lu dul jeex. Nga nokk ko ci barab boo xam ne barab ba ci boppam moo dul barab bu ab jullit war a nekk, yaa ngay sànq sa nokki. Loolu nag su ma ko waxee ñu bari war nañu koo xam. Barab bépp barab boo xam ne lislaam ci boppam barab boobu defu ko muy barab bu ab jullit war a toog wala war a nekk, nokk boo fa nekk nokki yaa ngay sànq sa dund ci lu naqar Yàlla. Moo xam barab bu ni musique la, barab bu ni fubbale la, barab bu ni fecce la, wala bu ni tëgg la, wala bu ni caaxaan la, wala bu ni moye Yàlla la, bu mu ci doon nga nekk fa di nokki, nokki ga ngay nekk nokki du nokki goo xam ne lu diine lislaam gërëm la. Moo waral jullit bi ci boppam ay anfaasam, ay nokkeem ak yëguwaayam ak ay xalaatam daa bokk ci li Yàlla dafay ëllëg, daa bokk ci li ko Yàlla dafay ëllëg. Bu fekkee ne nag fa mu ko jëmale neexul Yàlla, soo ëllëgee ak pertanga la lay jural, soo ëllëgee ak pertanga la lay jural. Moo wax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Masaalik, nee na nokk bu ci nekk rek yumkinu an yastariya kanzan la wax, mën nga cee am trésor boo xam ne trésor bu fort lay doon. Moo tax suñu boroom wax na ci alquran, képp ku jëf lu baax lu toll ne pepp suuf soo ëllëgee da nga ko gis, waaye képp ku jëf ab safaan lu toll ne pepp suuf bu ëllëgee da nga ko gis. Wa man ya'mal misqaala zarra Xayran yara. Waaye ne wa man yaamal misqaala zarra charran yara. War ak kon loolu ñu di ci bàyyi xel. Bokk yi, bokk na ci li alak diine, li nga xam ne nit ki mën naa yàq diineem, mooy jukko yu ñaaw, mooy ay jukko yu ñaaw yoo xam ne l'islam day bañ ab jullit di ko jukkowoo, lu mel ne iñaan. Iñaan baaxul. La taxaasadu wala tabaaxadu. Suñu borom nee na, yonent bi sax nee na bu leen iñaan waaye bu leen bañante. Iñaan bokk na ci li yàq diine. Iñaan baaxul. Te nit ki su fekkee ne da ngeen a maasante jamono, nga iñaane ko lu mu mën a doon rek, lu ko yàlla defal wala lu ko yàlla may, moo xam ab cër la, moo xam alal la, dégg nga, moo xam kaddu la, moo xam lu mu mën a doon. Sëriñ Tuubaa ne na bu boobaa doo mën a jariñu ci moom. Isil xusuud laysa santifaain bi fadli man ashara bi tibaa. Te bokk na kon ci jukko yi yàq diine mooy iñaan. Bokk na ci tamit mooy bañeel, bañ sa moroomum jullit te dara taxul nga bañ ko lu dul intérêt àdduna. Léegi-léeg nit dana contre nit wala mu bañ ko te bañ nga dara waralu ko lu dul madd yati àdduna. Du ak ñàkk julli, du ak ñàkk woor, du ak ñàkk dem ci jàkka ja, du ak ñàkk def lu baax, waaye madd yat ab commerce lay doon, ci commerce la ni am problème, wala ci loo xam dañ koo séq ci àdduna, ba ci mën nañu am problème sax ngir jigéen. Yooyu yépp it bokk day dugg ci li nga xam ne day yàq diine, day yàq diine nit ki. Kon ñaari jikko yooyu yenn la ci rek, yenn la ci ak yeneen yu ma tuddul, lu mel ne rëy. Rëy mooy lan? Nit koo xam ne buy dox ci kaw suuf sax day mel ne bu asamaan doon wadd sax mën koo gàtt. Laa tamshi fil ardi marha. Kon rëy baaxul. Te yonent bi sax nee na laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi misqaal darratin min al kibr. Boo liggéey yowmal qiyaam, képp koo xam ne fépp rëy mi ngi sa xol doo dugg àjjana. Képp koo xam ne fépp xol mi ngi sa jëmm doo dugg àjjana. Kon rëy baaxul. Rëy nag tawat la, moo waral boo mutasawwifuuna yi soo masaana ñëw ci ñoom dafa am xeetu yar wiñ lay yar. Buñ xamee ne yow mii da ngaa rëy, dan la yelwaan a jiloo, jox la këll na ma dama yelwaani. Xam nga nit ki nga yelwaani, jox ko këll mu yelwaani, su yàggee bu rëyee rëy gi dana dañ ci moom. Su fekkee da ngaa tayyeel, ñu lay juliloo ay rakka, oto del julli nangami rakka. Su fekkee da ngaa ragal xiif, ñu di la woorloo ngir tàggat sa bakkan. Kon mbokk yi, nan bàyyi xel ne diine l'islam am na lu ko yàq ci nit ki, te bokk na ci jikko yooyu ma wax. Yooyu yëpp nag boo ko dee seet, feebaru xol la, feebaru xol la. Te xol saa yu feebaree bokk na ci li koy saafara. La Yonent bi saa sallam waxoon ne dawaau, maanaam shaa'ir ba sax moo ko waxoon ne dawaau xalbika xamsun inda xaswatihi fa dumma alayha tafus bil xayri wa safa. Nee na juróomi ngi yoo xam ne mooy saafara xol. Qiraatul quran, mooy di jàng alquran, tadarru toroxlu, qiyaamuka waxta shahr, di jug njël di jaam borom subhanahu wa taala, ak di settantal li ngay jàng. Kon ab xol ndaka day xumaat. Am na xadis yoon di saa waxoon ne ab xol day xumaat naa bi wañ di xumaat. Inna alquluba la tashda kama tasdau alxadid wa inna jalaauha zikru almawt wa qiraatu alquran wa mujaladatu zikri aw kama qaal sallallahu alayhi wa sallam. Neen ab xol day xumaat ne ak weñ di xumaat, mais lay dindi xumaat googu mooy fàttaliku dee ak jàng alquran ak di toog barab yi nii dafa lu baax. Kon yooyu yëpp ay jukko la yoo xam ne feebari xol la, te feebaru xol nag day yàq diine nit ki. Bokk na ci gàkk-gàkk yi gën a dansé ba tey te yàq diine mooy ëppal, ëppal, ëppal ci diine. Am na loo xam ne ak ëppal la. Bokk suñ bokk yii ngeen gis ñuy coow nangam bidaa la, nangam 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 nangam, lenn li ak ëppal la ci diine, lenn li ak ëppal la ci diine. Alxulu fi diin nag maam noonu dañ koy tere. L'islam li mu bëgg mooy nit ki dund ak wasatiya, wasatiya, bul ëppal waaye nag bul yéesal, bul ëppal bul yéesal. Kon ak wasatiya la bëgg nit ki buy dund mu di ko dund. Kon danse bokk na ci danse li yàq diine mooy ak ëppal. Lenn lu ci nekk rek na ko lislaam santaane ca nga war caa yam yam ci, waaye bu ca boole lu ca bokkul. Léegi-léegi nag nit ëppal ci diine Ba boole lu ca bokkul. Bokk na ci ba tey li yàq diine mooy topp sa bànneex, topp sa bànneex ak it jeng bañ a topp manhaj bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil. Moo waral julli bu ci nekk nag war na ci moom mu maytandiku yii ma la wax te mu bokk ci liy yàq diine. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett ngi yoo xam ne muhlikaat la, da yàq diine ba noppi di alak nit ñi. Mooy nay suful mutaa, nay goo xam ne dafa jégg doye, nay goo xam ne ba tax na yow doo génn asak bu fekkee alal nga yor, nay goo xam ne ba tax na yow doo dimbale doomu aadama, nay goo xam ne sa jëmmi bopp ji sax da nga koy nay. Kooku baaxul. Te nit dana nay ba nay ci jëmmi boppam. Yàlla dana ko dénk lu mu war a taaroo ci àdduna ak nay jàpp, yooyu yëpp day am. Ñaareel ba mooy ci xadis boobu mooy ki nga xam ne dafa topp bànneexam, maanaam bakkanam rek la topp, lu ko bakkanam laaj mu jox, te li koy bakkanam laaj mu di ko jox lépp dafa wut a diine. Ñaara yi nag yoo xam ne julli bu ci nekk war nga ko xàmmee, ndigalal seytaane ak ndigalal bakkan. Ndigalal seytaane du sax ci benn ndigal. Seytaane bu ne la woon sàccal nga bañ, bu ëllëgee bu dikkee danaan la njaalool, nga bañ, bu ëllëgee mu ne la reyal nit. Moom da lay digal par benn ba koroog ngay nang. Waaye bu dee ndigalal bakkan, benn bi la lay wax. Bakkan lépp, képp koo xam ne sa bakkan bés bu ci nekk lenn ci mooy Yàlla rek lay xalaat di ko jëf, na xam ne bakkanam la. Waaye képp koo xam ne sa bakkan su xëyee suba bu la digalee lii, bu xëyaatee mën na laa digalaat geneen mooy loolu ndigalal seytaan la. Noonu la ñuy xàmmee li seytaane di digal digle ak bakkan. Beneen bi ci des ci xadis bi mooy nit du naw boppam. Naw gi sabab mooy puukarewu, wala nga jàpp ne dañ laa war a màggal, dañ laa war a yëkkati. Déedéet, doomu aadama dafa war di suufe. Yonent bi nee na ku suufe ngir man ma yëkkati ko. Man tawaada lillah rafaahu la. Ku suufe ngir Yàlla rek Yàlla yëkkati ko. Waaye ngand ngand loog rëy rëy loog, dégg nga, yooyu yëpp amul solo, yooyu yëpp amul solo. Ndax it loo rëy rëylu ak loo ngand ngandalu, bisa ngi ñëw ci boppam fa nga daan rëy rëylu ak na nga daan ngand ngandalu, wala ca barab ba nga ko def ñoo lay gàddu suul la ci mbax. Kon amul njariñ. Rëy rëyloo ngand ngandaloom jëmale ko ci jëf ju baax rek, waaye bu ko jëfale ci maddiyat wala ci àdduna bi wala ci wane sa bopp wala nii laa toll wala diwee sama maam ci askan wii laa bokk, kon nii laa war a mel, nii laa war a, dan maa war a déedéet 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 déedéet, nekkul foofu. Te léeg-léeg nga gis nit nag bokk ci moo xam doomi seex la wala seex la wala aw askan wu moo xam Mbàkke wala Jóob wala Njaay wala Jaxate, sant wa tam muy rëy rëylu gis boppam, fekk na ña muy rëy rëyloo gis ci sa bopp ñooñu sax ñoo ko gën. Xam nga lu ko waral? Nit mën naa bokk ci askan ba noppi te du mel na askan wa duñ ko nawloo, te du taxit la askan wa bëgg mu nekk. Saar ba ne la woon bul wax ne man di way saa maam, di way saa baay, di way saa déedéet. Da ngay fexe yow jëf lu tax ñu xam ne di way sa maam. Moo tax mu ne bi jiddi laa bi jaddi kulla majdin fa hal jaddun bila jiddin bi mumjidi. Loolu rek la. Li ma am ak maam taxul ma am ko, di way saa maam taxul ma am ko, di way saa baay taxul ma am ko, sama farloo ma ko may. Mais nit loolu lay def. Moo tax bokk ci askan it te meloon na askan wa tamit da nga caa bokk rek sant sant wa, waaye fa tabarakallah. Kon yooyu it bokk na ci li nga xam ne nit da ci bàyyi xel. Mu ne wet ñett ngi nii yoo xam ne day musal doomu aadama, mooy ragal Yàlla ci lu nëbb ci lu feeñ. Beneen bi mooy maanaam alxastu fil xinaa al faqr, ni ngay dépassé bi nga amee ak bi nga ñàkkee mu doon wasatiya, ba ñu yàq ba ñu ëppal. Beneen bi ci des mooy wa kalimatul xaq fi rida wal ghadab. Loo mer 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 waxal dëgg, loo ñàkk a mer mer rek waxal dëgg. Lu am solo la, ñaar yooyu lu am solo la. Nga nekk ñàkk a mer, dëgg jot nga war ko wax ko rek. Dëgg moom bu ci rus kenn, Yàlla képp moo jaral xool ci wax dëgg. Soo meret lay dëgg rek wax ko. Bokk yi, bokk na ci li war ci ñu ci moytandiku ko ca muy yàq bakkan mooy da ngay fexe def mujahada ak sa bakkan ak muraqaba. Ndax alquran nee na wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi inna Allaha la ganiyyun anil alamin. Képp ku jihaad it la ngay jihaad sa bopp rek nga koy def. Boo jihaatee sa bakkan ba lu bari nga tere ko ko, sa bopp rek nga koy def. Kenn defalul kenn dara, lu waaye def boo léegi sa bopp nga ko defal. Min bu la ci kenn ndax Lu baax li ngay def sa bopp, lu bon li ngay def sa bopp. Kon kenn deful kenn dara. Baay bi la jur bu ëllëgee ak jëfam, yaay bi la jur bu ëllëgee ak jëfam, doom bi yow sa jëf, sëriñ bi nga sukk jébbul bu ëllëgee ak jëfam yow sa jëf. Kon bu la sëriñ bi tee la tee jaamu yàlla, bu la baay bi tee jaamu yàlla, bu la yaay ji tee jaamu yàlla, ñun ñëpp nag kenn ku ci nekk rek yàlla day atte sa jëf. Yàlla du atte jëf kenn ak moromam, kenn ku ne rek sa jëf la lay atte. Loolu it ñu bàyyi ci kër. Imaamul Bushari nee na bakkan moo gone gu ndaw ñoo yem, wa nafsu ka tifli in tuhmilu sabba ala hubbi rida wa in taftimi. Xale bii nam li fay feraloo ko rek boo ko joxee ween mu naam, waaye saa yoo ko feralee mu yëg ne fer na, mën naa bañ sax ween la. Kon bakkan moo gone guy nàmp ñoo yem. Bokk yi, bokk na ci li ñu war a wattu ba tey ci bakkan mooy ñaawteef yi ak yëguwaay yi nga xam ne ay yëguwaay yu ñaawteef ya, moo xam ay xalaat la, moo xam ñaaw njort la. Ñaaw njort baaxul, nan ko bàyyi. Ab jullit du ñaaw njort ci mbokkum jullitam. Ñaaw njort baaxul. Léeg-léeg nga ñaaw njort ni ci nit, nit génn ci barab rek nga jaar di ah nangam ak nangam, déedéet. Kon na ni rafet njort ci suñ mbokki jullit yi te bañ a ñaaw njort ci ñoom. Te bàyyi xeebaata bi bokk na ci li yàq diine bu nafs boobu mooy xeebaat. Koo di koo jàpp ne def yaa ko gën, koo gis ne yëpp du ma moroomam, man diw du ma moroomam, maa ko gën ngir ab juddu ngir nangam, déedéet. Wa anna al fadla bi yadillah yutihi man yasha wallahu su fadli azim. Nga del man ke suñu borom. Adduna moom jarul damu, fii ñu nekk nii laa toll, nii laa mel, jarul damu. Ndamu ëllëg la, koro bi yàlla dajal nit ñi, foofu la ñuy xam gaa yi. Kon nag fii maanaam fëgg dënn yeeg nii laa mel rek, nii laa tolloog, yooyu nan koy moytandiku bokk yi, amul njariñ. Nan koy moytandiku, amul njariñ. Am na ci yéen yoo xam ne gis sa bopp rek ak war sa bopp la, ak jéem a ràññee sa bopp ci nangam ak nangam, yooyu yëpp it mu lu jara moytandiku la ci jamono ji ñu nekk. Bokk na ci li alak bakkan. Bokk na ci yi nga xam ne nag lislaam bi da koy tere te di alak bakkan mooy rey. Ab jullit du rey mbokkum jullitam, te benn bakkan boo rey mel nga ne rey nga jullit yépp ci kaw suuf. Man qatala nafsan muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannama. Képp ku rey benn bakkan ci tey ko, boo ëllëgee sawara nga jëm. Kon na ni moytandiku maanaam di rey li xew ci jamono ji. Jekki-jekki rek xëy suba diw dem nañ ko paako, diw rendi nañ ko, diw def nañ ko nangam, diw def nañ ko nangam. Te enquête yi ni enquête du mujj fenn nag. Te bu fekkoon ne dañoo sukkandiku ci lislaam, ku rey dañ laa war a rey. A nafs bi nafs, a nafs bi nafs. Ku nag ku rey bakkan bokk yi dañ laa war a rey. Yow ma rey nga fattal bëtub jaamur ñu fattal sa bët, nga dagg loxob jaamur ñu dagg sa loxo, nga dagg noppab jaamur ñu dagg sa, nga jëm nit ñu nett ko ba fa paaka ba ñu la ko waa curux. Bu ñu ko defoon léegi nit ñi réglé, bu ñu ko doon def léegi léegi àdduna bi réglé. Mais rey gu bari ji nga gis yi, yooyu yëpp bokku ci li nga xam ne lislaam da koy santaane. Bokk na ci tamit li nga xam ne mooy alkuliyatul xamsa, mooy nit day wattu nit ki ab deram. Ab deram kenn ko ci nekk bul teg sa mbokkum jullit, sa deru mbokkum jullit lu ñaaw, xas, jëw, wax lu du dëgg, yàq ko. Léeg-léeg nit dana yàq nit ci barab ba bu demee ci barab ba dafa xaj, te fekk dañ koy waxal lépp ay tuumaal, dara du ci dëgg. Nan koy moytandiku, nan ñuy moytandiku di yàq deri gor yi ak di waxal gor yi lu loo xam ne du dëgg. Nit soo ko bari na ci ñoo xam ne buñ la contré wala ñu mere la, tuumaal la, waxal la lu dëgg, te yooyu yëpp lislaam da koy tere. Nan moytandiku der yi nit ñi ñu ngi teg lu bon, di jëw, dégg nga, di wax lu du dëgg wala nangam nangam. Te léegi-léegi da nga gis koo xam ne day toog ci barab di yàq rek deru moroomu jullitam. Te nag njaalo li muy garaaw garaaw garaaw, yonent bi saasam nee na fanweeri bàkkaari njaalo benn bàkkaaru jëw moo gën a garaaw. Ñaata ci ay nit ñoo teg ci barab di yàq deri doomu aadama yi rek. Kon loolu it ab jullit dafa war a sàmmal mbokkum jullitam ab deram ci wax ak ci jëf ak ci jund ak ci njort. Ca bokk na ci tamit loolu ci li jullit bi war a sàmmal mbokkum jullitam, sàmmal ko boppam, mooy alalam. Doomu aadama ci boppam da nga koy sàmmal alalam, ndax alal daa bokk ci dund gi ñu dund, daa bokk ci dund gi ñu dund. Suñ la lebalee fayal. Am na ñoo xam duñ fay bor, duñ fay bor de, dee leen fay bor yi nag. Ku la lebal fay. Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar àddina ak àllaaxira, boo demee ci mañ moo bu mag boobu, boo xam ne mañ moo bu mag la, Cheikh Lat moo ko dajale woon su ma juumut, nee na addiya joxe addiya li muy baax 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 fay bor ko gën. Yore nit ci 1 million dem joxe ji addiya 1 million, buñ la tëjee ci kaso bi nag wala ñu aj kii la. Kon nit ñi nañuy fay bor yi, ku amee bor doo ko fay. Borom penc ni ñu nekk, Sëñ Tuubaa bindoon na ko leetar Na ko fayal say bor ci digal ko njaboot gu ñu fay seen bor. Te leetar bi bu egsee ci yow, murit bu góor ak bu jigéen bu ko mën a jot na nga ko jot. Te leetar bi bu egsee ci yow, na nga fexe ba sëñ Daaru Asan Njaay mi xam ne turam ak jëfam ñooyam mu gis ko. Bokk yi, na ñuy fay bor yi, waaye yore nit ki te yonent bi sansam nee na loo sëyil sëyil ci biir l'islam nga faatu amee nit ki bor, li fee fayee bor boobu des la jéng te fa ci l'islam nga faatu. Gaa yi nag danoo sàggane bor, trian fii, sàcc fii, lépp fii, jël fii, def nangam, def nangam. Léeg-léeg nga ne ah sa waay dóor naa waa ji, wala doy temps yi tey baax na, ah fii ngay dóore, wala boo laay boo ëllëgee Yàlla dana la dóor, ku dóor fii boo ëllëgee ñu dóor la. Te fi dóor loolu Yàlla du ko baal de. Kenn ku ci nekk la nga sàcc, la nga sàcc ci alal, alali doomu aadama, doomu aadama ba dong moo la ko mën a jégal. Bor bi nga leb fayoo ko, loolu kasaalika. Kon dee leen fay bor yi, cay bàyyi alal jaambur yi ngeen di sàcc ak a lekk, cay wax dëgg ci business bi ak jaay bi, ci xam ne yowmal xiyaama ngi ñëw. Ku ko dul bàyyi xel nag sa bopp. Bi ci mujj bokk yi ci ñu mujjantal xutba bi mooy na ñuy fàggu alal ji ci lu lew. Bu ñuy fàggu alal nan ko fàggu ci lu lew te bañ koo fàggu ci loo xam ne lislaam da koy tere. Maanaam fàggu ci lislaam li tere mooy mbooleem lislaam tere ne bu ko kenn jaay, bu ko jaay. Mbooleem lislaam wax ne booy jaay bu ko def, bu ko def. Mbooleem lislaam wax ne lii de baaxul ci alal, bu ko def. Adduna bii de bari na ñu neex ci ñoom de, bari na ñu neex ci ñoom de. Ñi ngi tabax, ñi ngi am lépp, te la ñuy tabax am lépp, ñoo leen di gis di leen ñee. Alal ju bon dong la. Alal ja génnewul asaka, takkul jabar, demul Màkka, demul fi sabilillah. Laa takulu amwalakum baynakum bil baatil. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa kun mu'izan lana min sharri hasidin ma sharri famin wa sharri ayni ya Allah, wa sharri sirri wa sharri khalqi insi wa ma'a jinnihim wa dhawati ya Allah. طول لنا عمرنا، سهل لنا بدنا، وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله، ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب، وما ذلك لنا بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.